Auzu billahi mina seytaani rajim. Yaa rabbi sabitni bi saati maasi banki di abadra isin aqbal. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu mbokk internet yëpp. Fan yi nag ñu ngi jégalu ci gëj a génn gi, dañoo xawoon a génn demoon ci àll bi wuti woon ay garab li nga xam ne mooy njariñul cabinet bi, ndax nit moom boo xasee woote ba nit ñëpp wuyu si la rek, war ngay teg ci taabal ji lu leer nañ. Moo tax fan yi ñu génnoon demoon ci àllu Guinée Bissau bi ak àllu Mali bi. Boo gisee sax ni ñëwee tey masque lan takkoon ndax soñ mu metti meeg voyage bu metti bi, ndax lépp lu bëgg a indi fii rek dañu bëgg a teg foo xam ne lu leer naññ la, loo xam ne ku ci teg loxo rek da nga ci gis résultat bu baax a baax. Te loolu client dañoo sax bu baax a baax, ndax cabinet bi képp ku fi ñëw indi fii te rek boo da ngay ñëwaat ngir sant si, ndax jàngoro joo mën a indi rek boo ñëwee incha allah bu la joxee garab bi da nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Moo taxoon fan yëpp génn ñoo ñu woon ci àll bi doon wuti woon ay garab yu ñuy composé pour cabinet bi. Te garab yi ni wuti sax daanaka ci sous-région Sénégal bi dafay xaw a manqué. Moo tax dañuy génn dem lu mel ne Guinée Bissau lépp nañuy dem ak Gambie ak Mali. Tey nag ñu ñëwoon ci tension lañ doon wax. Tension ñu baree bari sax fi nii dañ koy jaawale ak rab, ndax ñu ci baree bari dañuy yëg jàmbat bopp yi metti yu baree bari di ko jaawale ay rab ak yu demee noonu, fekk tension la. Ak wala ngay weranteeg nit sax nga mel lu xaw a fatt ak yu demee noonu. Képp koo xam ne am nga koos boobu rek, koos yooyu mu lay dal, ngay faral boo waxee ak nit ñaari ban ñett rek nga mel lu fatt, loolu tension moom moo koy def. Ak képp koo xam ne ngay faral ginnaaw tàkkusaan nga am métitu bopp bu tara tar nga koy yëg, loolu tension daf koy def. Te képp koo xam ne daf laa dal na da ngay moytu dox ci naaju tàng. Tension moom képp ko bëgg a xam ne ndax am nga ko wala amoo ko rek, da ngay bàyyi ba naaju tàng jër nga dox ci naaju nga xool. Boo ñëwee ba toog sa kër da nga xam ba xam am nga tension wala amoo ko. Waaw, ndax moom aw naaj la tension di bañ. Te am na ñoo xam ne dañ koy jaxaseeg rab, ndax dañoo xaw a niru ay koos. Rab day fekk jàngoro mu laxasu ci moom, day fekk lu mel ne coroxaan wala lu mel ne tension mu rab jaare foofu. Moom day fekk du jékki-jékki ñëw, day fekk jàngoro mu ànd ak jàngoro jooju. Léegi tension bari na métitu bopp yoo xam ne rab la nag, waaye am na yoo xam ne tension la. Tey boo gisee ñu ñëw ak yéen ci tension di leen ko leeral, xam naa ne suba bu ñu ñëwee dañ leen di faram fàcceel, waxal leen comme rab différence bi ñoom ñaar, comme métitu bopp rab ak métitu bopp tension ni muy demee. Waaw, waaye képp koo xam ne am nga tension moom bu mu mën a doon rek mu jaaxal la lool, nga sonn ci lool, boo ñëwee incha allah daan la ko traité ci diir bu gàtt a gàtt. Waaw, ndax client yi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñu ngi ñuy suivre bu baax a baax ci suñu seen YouTube bii Lasrar 313 313 TV. Ñu ngi leen sant di leen gërëm mbokk yi.